Sëriñ Touba borom màggal gi, waaw moom la, moo ngi génne àdduna ci atum 1853 ca Mbàkke Bawal. Waajuram bu góor moo ngi tudd Momar Anta Saly Mbàkke, waajuram bu jigéen Soxna Jaara Buso. Mu nekk koo xam ni dundam gi yëpp da ko jagleel suñu borom di ko jaamu, doon révolutionnaire, bañkat, ba loolu moo dérangé woon tubaab yi, ñu tàmbali di ko teg ay fitna. Màggal Touba nag dafa am histoire, am lu ko sabab. Le 10 août 1895 la ko tubaab bi jëlee Mbàkke Baari, yóbbu ko Ndar, jaar Dakar, soog dem Gabon. Ci tukki boobu nag, bépp nattu boo xalaat ak bépp métit teg nañ ko sëriñ bi, mu tegoo ko doyloo Yàlla suñu borom. Ci atum 1902 la ñibbisi, mais yàggul tubaab bi yóbbuwaat ko Gànnaar, maanaam Mauritanie, ci atum 1903 ba 1907, mu def fa 5 ans. Ñu indiwaat ko Sénégal, yóbbu ko Thiéyène Jolof ci atum 1907 ba 1912. Après lañ koy soog a yóbbu Diourbel, mu nekk fa, mais ci atum 1921 la woote màggal gi, bi nga xamee ni natt yi ko suñu borom tegoon jeex na. Mu daal di ne bés bi su ñëwatee, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nang ma si santalee Yàlla, di tàmbalee ci ginaar ba ci gëlëm, ndax baatu màggal day signifier.